Géero géer ñaa ngi nii daal Muhammadu Rasulullah.
Abdallah baay ba Mustafa Amina yaayam xayrul anbiya lu waay jàpp na be
waaja ala kul fan.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulillah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulillah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulillah. Abori jaalu la ilaha illallah. Abori jaalu la ilaha illallah Faal. Maam Cheikh Ibrahima Fall ñi doo seet ni morom. La ilaha Fall illallah, fa la ilaha illallah Fall illallah, fa la ilaha illallah, la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, la ilaha illallah, fa la ilaha illallah. Cherifo Fall Aydara Nar Fall yaa mat borom ñoo ngi ñaan Fall dolli ñaan Sekk Njaay Mbay ajoy jaam yëpp fajo. La ilaha illallah Cheikh Ibrahima Fall. La ilaha illallah Fall. Maam Seera Fall ñi doo seeni moroom addiya maam Cheikh Ibrahima Fall.
Jërë ngeen jëf mbokku téléspectateurs yi safoo jàmm ji info.net. Mbokk yi, jàmm ji info.net tey dellu si waat si jotaay bu am solo di seen ganu Chahru Ramadan al Mubarak, ganu koor. Mbokk, yaakaar naa ni balaa ñuy def leen rek ñu ngi baalu ñëpp àq, waaye itam di baal ñëpp àq ci weer bu sell bu tedd bile. Mbokk yi, balaa ñuy bi suñu kàddu itam ñu ngi ziar xalifatul am di tariqa muridiya Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér lool, ak mboolem njabootu waa kër Serigne Touba Khadim Rasoul gi yëpp. Di ziarat bu baax a baax xalif général des Baye Fall Serigne Cheikh Jëmb Fall buur yàlla, ak mboolem waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine gi yëpp. Mbokk yi, mel ni nag ñoo ngi tey jotaay bu am solo lool. Tey ki ñuy présenté tabarkàlla, ñëpp xam ko ci yoon wi, ñëpp xam ko ci jàmbaaram. Boo ko gisee muy dem jaru ngay laaj fa mu jëm. Kooku mooy kan? Sëriñ Fallou jàppandal, bëgg Sëriñ Touba lool, jeex tàkk ci maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine, waaye tamit di turandoo Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké. Kon ñu koy santaat bu baax mbokk yi, tey mooy sunu gan. Balaa ñuy sor rek dañ koy daal di jox kàddu gi mu daal di nuyoo. Mbokk, tey sunu xol dafa sedd lool. Gis ngeen tey ki préparation ni ñu ndogoo ba ñu pale, nit ñu jiitee julli, lépp rek nga def ko, lépp teg ko ci charte, teg ko ci yoon. Kon nag du ñu def lu dul bég ci moom. Nganale gi nga xam ne teerew nañu ko, yaakaar naa dafa sedd xol, ndax yaakaar naa ñun rek duñ fi presse, waaye defal nañu loo xamante dama naan defal ko kenn. Sëriñ Fallou jàppandal, balaa ñuy sori dañ lay wax rek salaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Almuntaqa. Auzu bi kalimatillahi tammati min charri ma xalaqa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli.
Qalabtu kulli li karimin wa baxa tawbixa ikramin wa qultu bax baxa laka xitaabi shakiran muarrixa ay ama zeyni shukraka al muarraxa. Jërëjëfati Sëriñ Tuba. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa mawlana wa ala Allahi falyatawakkalil muminun. Asbil suturi aslih umuri kasir xuyuri bila kidaay. Asalaamaaleykum mbokki auditeur ak auditrice su Jàmm ji Info. Ñu ngi siyaar di tàmbali sunu siyaar ci Sëriñ Muntaxa al Basiru mi xalifa yi Sëriñ Tuubaa, te di ko ñaanal ak yàgg akub wér, mu tàmbali 100 at yu tàmbali tey dolli ko ci dundam, sunu borom dafa ko kattan ba naal yi mu fas yéene liggéeyal maamam ju tedd ji Sëriñ Tuubaa nafaana Allahu bi barakaatihi, mu yeggale kook sagoom te ànd kook murit yi. Ci noonu it ñoo ngi siyaar bu baax it Sëriñ Seex Jëmb Fall, xalifa yi Seex Ibrahima Fall Babul Muridina, sunu borom dolli ko ak wér, rof ko kattan, mu yeggale naal yi fa ko maamam yóbbu woon ak mboolem Baay Faal yi. Di siyaar it sunu buntu ci Sëriñ Touba, Sëriñ Abdul Aziz ibnu Sërif Abdourahman Fall Tilal la, di ko ñaanal ak yàgg ak wér, moom ak rakkam yeeg magam yeeg mbokki taalibe yeeg magum taalibe yeeg ñëpp. Di beral ak cant nag suma wasila, suma yaakaar tey ak ëllëg, Cheikh Thiouna Ngom Naar Fall borom badar gi, di ko ñaanal mu yàgg lool tànd ko wér, di ko ñaanal mu dund 100 at yu tàmbali tey. Di nuyu mboole seen fu jullit mën a nekk, di beral ak siyaar bu baax sama wajur wu jigéen, te di ko ñaanal ak yàgg ak wér. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu al muntaqa.
Jërëjëf, jërëjëf Sëriñ Fallou Jàppandal, tabarkalla. Yaakaar naa jotaay bu nar a am solo lool.
Incha Allah.
Muy jotaay boo xam ne gis nañ ñu ngi ubbee rek ci kalimatu laa ilaha illallah, muy kalimatul xaq mi nga xamante ni gis nañu taalu sa taalu bi nga xam ne da koo ubbee. Boo mu ñuy tudd Yàlla moom xol day sedd lool, xol day tooy lool, ndax li ma waxee muy kaddu goo xamante ni tey boo gënee jamono mën nañ la ko sikkaral, boo wujjee suñu borom ñu sikkaral la ko, waaye bu tout tànk gënee jamono ñu sikkaral ko. Muy kaddu goo xamante ni mboolem góor Yàlla si boo raw rek si nga rawee. Cheikh Ibra gis nañ nga xamante ne moom loolu dafa nekkoon bàkkam. Sëñ Fallou Jàppandal, balaa ñuy sori tuuti, tey fas yéene nañu waxtaane ñetti point yoo xamante ni dama lay jox rek nga fas yéene incha allahu rabbi dem ak taalibe yi nga xam ne ñoo ngi lay bàyyi xel te namm nañ la nag lool. Yaakaar naa ne moom dañ ne màggal Tuubaa gi moom da nga koo macha allah da nga koo toj, ndax boo foo xool ci TikTok yi Sëriñ Fallou Jàppandal ngay dégg. Ba sama tout tànk boo xam ne 8 ans bokkuñu fi ñu dal, dafa ñëw ba kii ne ma papa maa ngi gis ki nga xamante ne mooy Sëriñ Fallou Jàppandal, ñoo ngi koy estati fépp ci biir Touba. Kon nag ab loolu ab cant la. Sëñ Fallou, ñu ngi fas yéene waxtaane tey ci li nga xamante ne tey xam nañu Badar mu ngi am xewoon tey ci weeru shahru Ramadan, ci weeru koor. Ginnaaw ci dinañ waxtaan tey Baye Fall. Tey suñu waxee tey yoonu Baye Fall, tey gis nañ ci wàllum ndog loo xam ne kenn du dem ñu des dellu ginnaaw, ndax daanaka mën nañ ñoo ko sanc. Beneen bi daañuy waxtaan ci li nga xam ne 20 fan ci weeru koor yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra daje gi nga xam ne daje nañ ko. Sëñ Fallou, balaa ñuy sori dama bëgg taalibe bi doon sikkar léegi dina dellu si waat léegi. Xëy na tey bu ñu yoroon milliard dañ la koy jox.
Ndeysaan.
Waaye nag dafa am soxna soo xam ne mu ngi bitim réew, muy soxna sën ndey sën, mu am ay dàll cuir yoo xamante ne ay cuir la yu murite lool.
Ndeysaan.
Yoo xamante ni tabarkal la dala ko décoré, nga war koo sol, te xam naa ne képp koo xam ne say soppe lañ war nañ ci am, te xam naa ne incha allah numéro téléphone bi boo ko solee ba noppi ci biir émission bi daañ joxe numéro téléphone bi, ndax loolu dañuy woo taalibe bi mu ñëw léegi dajji ko solal la ko ba pare émission mën a tàmbale, ndax li dafa sedd xol. Sëriñ bi bismillah. Ah sëñ Omar, jëlal ma li ñëwal nga dajji ko solal ma ko société cuir yi yoo xamante ni moom soxna Ndey Seen mu ngi nekk ba pare.
Ndeysaan.
Waaw, moom moo koy wecc, mu nekk loo xamante ni indi na ci stock lu doy. Ma ne ko nag lu sëñ Fallou Jàppandal laal moom yaakaar naa dara dootu ci des.
Ah waay,
waa kii moom damaa bëgg nga tekki ko solalal ma ko sëriñ bi, sëriñ bi def ci ñaan, te xam naa ne képp kuy say soppe dina ci bëgg. Waaw, génne ko ñaar la. Waaw, mu ngi noonu. Waaw, da nga koy génne. Waaw, solal ko ko ba mu egg. Bu ko defee moom sëñ Omar jëlal ma ko en exclusivité. Waaw. Waaw, bismillah, solalal ma ko, ndax lii moom dafay doon loo xam ne lu am solo la.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, lii moom Jàmm ji Info moo ngi koy soog a def, ndax da ngaa defalal Jàmm ji Info loo defalul kenn. Waaw, loo defalul kenn. Bismillah. Waaw, moom day taawee ko. Waaw, moo nga ko. Waaw, tawarkal. Waaw, te couleur bi ñu la jox sax da nga koo moom mooy sa couleur.
Wallaay ndeysaan.
Waaw.
Ah waay, soxna sën mi moom
Waaw, soxna Ndey Sën moo ngi ci ba diwaanu France. Waaw, gis nga de moo décoré lii. Waaw, indi ki stock nag. Ma ne ko képp kuy taalibe Sëriñ Fallu moom jàppandal incha allah moom gëm naa ne dootul des. Yeneen stock la ñuy wax. Voilà. Ah sëñ Omar, jëral ma ko ci suuf ba ci kaw. Tawarkal tawarkal.
Ah macha allah.
Waaw, kooku daal moo la ko décoré. Tawarkal. Waaw, société cuir yi moo ngi noonu. Waaw, Waaw, tabarkalla.
Waaw, kii moom laay sol ci guddi maam Serap Fall gi sax.
Ah, tabarkalla.
Waaw, tabarkalla.
Tabarkalla, am na solo. Ah, kooku daal mu ngi noonu mbokk yi, sëñ Fallou, noonu la ñuy tàmbalee jotaay bi ndax da nga seddal suñu xol.
Jërëjëf.
Waaw, képp ku bëgg rek ci chaussure cuir yi nga xamante ni ni ñu koy waxee rek, mën ngaa woote ci numéro commercial bi, mu ngi noonu ci 77 599 17 45, 77 599 17 45. Sëñ Fallou, loolu ngay wax ci bunt bi balaa ñu ubbi ci soxna Ndeysaan mi nga xam ne moo la décoré lii.
Ndeysaan, incha allahu rabbi. Jërëjëfati, ñoo ngi santaat bu baax suñu borom mi nga xamante ni moo tawféexal Sëriñ Tuubaa. Ñuy waxaat alhamdulilahi bi ni'matihi. Ñoo ngi santaat suñu borom ci tawféex gi mu nu tawféexal bokk ci Sëriñ Tuubaa.
Tabarkalla.
Ndax du judd gu rëy, du koppar, du ak njàng, amut lu doomi aadama bi war a am ci àdduna ba tax nga war a bokk ci Sëriñ Tuubaa.
Wallaay ndeysaan.
Kon sunu Sëriñ Tuubaa boolee ci ay ñoñam ñu bokk ci tànneef yi Sëriñ Tuubaa yi, xam ni mat nu ko sax ay taalibe. Sëriñ Tuubaa ëpp na nub sëriñ, waaye Mbàkke xajoo na sunu bon gi ba boole nu ci boppam. Sunu xol yi yëg ko, sunu ruu yi di dund sëriñ bi. Na mu waxee woon ni qulubu jumlati allazina aflahu li yatawajjahat wa rabbil muslihu. Ñoo ngi santaat Sëriñ Tuubaa bu baax a baax.
Jërëjëf.
Damay wax ni mbooleem teraanga bu nu doomi aadama mën a defal Sëriñ Tuubaa tax.
Dëgg la.
Waaw, soxna Ndey Seen mii def teraanga ji, ñoo ngi koy ñaanal.
Dëgg la, tarkal.
Waaw, ñoo ngi koy ñaanal.
Alhamdulilah.
Di sant it sama soxna moo ma solal lii.
Tabarkal.
Ak yeneen yoo xamante ni génn gunu.
Macha Allah.
Soxna Kumba Paate Mboup moom it ba France.
Jërëjëf.
Maa ngi koy siyaare bu baax, di ko beral ak ñaan tey ñaan yàlla na am Sëriñ Fallu balay yàgg.
Amiin yaa rabbal alamin.
Ci doole Cheikh Ibrahima Fall.
Tabarkalla, tabarkalla.
Mu mel ni waxtaan wi weeru koor la.
Tabarkalla.
Gannaaw ba lu dul doy lu ca waay am mu doy. Ñu nekk ca. Soxna Ndey Seen daal ñoo ngi koy wax ni ko.
Waaw.
Daal yi na dolli, Baye Fall yëpp danañ ci jënd.
Maa la ko wax, loolu laa ko wax de.
Ah, Baye Fall yi danañ ci jënd, soxna Ndey Seen.
Waaw.
Dolli stockage bi, Baye Fall yëpp danañ ci faggu.
La ilaha illallah, waaw.
Maa ngi ñaan ci doole Serigne Fallu loo ci indi yàlla na bu mu taxaw. Yàlla na lépp jeex.
Tabarkalla, tabarkalla.
Ok.
Bégg nañu. Jërëjëf mbokk yi, gis ngeen noonu sëñ Fallou jàppandal, ndax mën nañu ne ñoo ngi koy soog a dajj ci stock. Moo tax ba mu ko yëkkati mu ne boo demee tegal ma ko ci loxom. Ma ne ko day ca kañ koy teg moom fa nga ko nar a maanaam dañ naan soqi kooku nga koy soqi, yàqal naa ni boo moytul ay conteneur ngay indi, dootoo indi ay stock rek. Sëñ Fallou, fi ñu jëmee rek ñoo ngi dem directement nag ci weeru shahru ramadan al mubarak. Ni ma ko waxee woon rek, xanaa bamtuwaat rek mooy li nga xamante ni tey ñu ngi jëm ci Badar. Badar xam nañ ci weeru koor la xewee woon. Ginnaaw si ñëw ci Baye Fall ak ndogu yi nga xamante ni loolu baaxoon nañ ko xamee ci ñoom. 20 fan ci weeru koor, Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra daje.
Bismillah rahmaani rahim. Laaj nga laaj bu am solo, sëñ Muntaxa, ci waxtu wu am solo. Weer wi ñu toll moom la nu yonent yàlla yi ñeewe ñun xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Alxuraan ni kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruuna bil maaruf waaye wa tanhawna anil munkar. Xeet wi nga xamante ni moo gën ci xeet yi, moom la ñu yàlla dugal ñu bokk ci ummatu rasul alayhi salaatu wasalaam. Seyduna Muhammad moomee nag nga xamante ni lu yàlla bind moo tax maami Serif Abdourahmane Fall Tilal la xaadimul xadim, moom la yàlla wax ni ko way naka la ala xuluqin asimin, sa jikko yi tedd yee tax ma jiital la ci kanamu mbindeef yépp. Yamu ca, maami Serif Abdourahmane Fall Tilal la, moom la yàlla wax ni ko wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, sama yërmande ji ci yow laa ko sow wàcce la ci biir mbindeef yi jaam yi. Maami Serif Abdourahmane Fall Tilala la sunu borom wax ni ko wa ma arsalnaaka illa kaffatan linnaas, wax ko wa ma arsalnaaka illa mubashiran wa nasiran. Muhammadu rasulullah wallazina maahu ashiddaau ala alkuffar ruhamaau baynahum taraahum rukkaan sujjadan yabtaxuuna fadlan min allah. Yii xeeti tagg ak bakk yëpp yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko am. Sunu borom moñ ñu ci biir Moustapha alayhi salaatu wasalaam, boole nu ci xeetam. Moustapha moomee nag, laata may tabbi ci xaswatul Badr, danaa la ñëwal ci koor ni ko Sëriñ Tuubaa daan gàttandoo xaadallahu lahul maxtaara lahu. Nga xamante ni fu nu nee néegu yàlla pantere ba ca wet wa yonent bi moom ko, ëtt wa ca digg wa Sëriñ Tuubaa boroom. Ndax lan? Dafa ne lay ni dalani allahu ala llahi bila taxarrurin wa umuri taqabbala. Yàlla recevoir ko ba noppi ciy teggin, ni ko waaye jaaral ci bunt bi, ni ko waaye jaaral ci bunt bi.
Ni ko dallani Allahu ala Muhammadin, Yàlla ko orienté. Ni ko man kat sa borom, lépp lu waay bëgg am ci man da nga koy jaare ci sang bu tedd bii di Moustapha alayhi salaatu wasalaam. Sëriñ Tuubaa ba mu nee lay ni dallani Allahu ala Allahi bilaa, dafa ni lay rek jëm ca Yàlla, sunu borom jaarloo ko ci buntu ba. Alxuraan daan ni waatul buyuuta min abwaabiha, képp kuy dem ci kër na nga jaar ca buntu ba. Lu ko may mënees na laa jiiñ leneen. Yàllaa ko orienté ni ko jaaral ci yonent bi. Mu ni dallani Allahu ala Muhammadin, Yàlla moo ma ommatal Muhammad, moo ma fa joñ, Yàlla moo ma joxoñ, nee na naa jaar ci porte bi. Mu ni dallani Allahu ala Muhammadin wa xaada lii Muhammadin lis samadi. Koo koy gën gi mbindeef, waaye Sëriñ Tuubaa mën ci mbindeef yi. Danaay faral di wax benn baat, maami Sërif Abdourahmane Fall Tilal la mooy gën gi mbindeef, maami Sëriñ Muntaqa al Basiiru mooy mën ci mbindeef yi. Ah, ndax dégg nga ma?
Bu wér.
Sëriñ Tuubaa daa fonkoon weeru koor ngir deng gi ci Yàlla. Inna akramakum inda Allahi atqaakum. D'accord nan ni ki gën a ragal Yàlla ci yéen moo gën a tedd ci yéen, kenn gën a ragal Yàlla Sëñ Tuubaa. Bi jawar mu Yàlla dee jar bakkan la Sëñ Tuubaa doon jaamu Yàlla. Toogul ba jàkka yi bëre, ami rajo yu am écho, sëriñ bi di jaamu Yàlla. Fa mu doon jaamoo Yàlla, bu ne sami Allahu liman hamidahu, amul góor gu taxaw ci ginnaaw Sëñ Tuubaa naan ko rabbana walakal hamdu. La mu daj ci diggante lambar naag maa yombe, kutume ak dawume, jàll ci waxu Musaa Siri, dellu si fii daane afawtu anil a'da'i turran li wajhi man nafahum li xayri sarmadan las adfa'u. Kun ko tëkkaleel ñoo ngi lay nax. Kooku nag moo bu ëllëgee yawmal xiyaamatul akbar dana joxar bi yonent bi alayhi salaam ni ko antal karimu Mustafa, ni ko annal xadimu dëhëral uddimu fii ka sanaa yi ñu bàggante ko. Daa fonk weer wi ni yaa xayra dayfil ata bil bishri wal madadi. Doy na ci sëkk lu waay wayati weeru koor. Benn baytu Sëñ Tuubaa bi wat na bayt yooyu yëpp. Gan gu yegseegul nga naan ko yaa xayra dayfi, ee yow ngën gi weer, ee yow ngën gi gan, ee yow ngën gi xéewal, ataa dikkal wala ataa dana nu dikkee bil bishri ci mbégte. Nga gis bu koor dee waaj a jot, am ñu naan ndax weer wi feeñ naag feeñul, am ñu koy naqarlu, am ñu koy neex neexloo, am ñu koy nangam. Sëñ Tuubaa moom mbégte la ko doon def. Nee na yaa xayra dayfil ataa, nee na weer wi bëri nga neel, ataa dikk na bil bishri ci mbégte. Nee na way wal madadi ak ay xéewal, daal di koy dalal ni ko ahlan wa sahlan, yow weer wu tedd wi dalal ak jàmm, wa tarxiban bila adadi, ak sa xéewal yi nga xamante ni kenn xamul lay ay limam fu mu toll. Sëñ Tuubaa nee na xéewalu weeru koor tarxiban bila adad, nee na ay xéewal la yu xamante ni bila adadin, kenn xamul lim bi nu mu toll. Yamu ca mu ne ko inni uhibbuka ya shahra siyaami bila gishin fa ahlan wa tarxiban bila adadi. Sëñ Tuubaa nee na moom inni uhibbuka, moom Sëñ Tuubaa dafa bëgg yaa shahra siyaami, weer wi nga xamante ne mooy lakk bàkkaar. Kon nañ ciy jàngee ni weer wi weeru lakkaayu bàkkaar la. Yamu ca waxaan na ko bayit woo xamante ni ba yomal xiyaam doo dégg ko wax weeru koor. Nee na alhamdulillahi almujibi zil qadar man xassana fadlan bi laylatil qadar. Sëñ Tuubaa nee na alhamdulillahi, sant naa Yàlla mi nga xamante ni mooy sama borom. Xam ne ku yeewu suba di nga ni ko allahu akbar, yow yaa màgg Yàlla. Di nga ni ko maalik yawmi diini, bu ba lëggee yow rek yaay buur, yaay bakku, yaay fëgg sa dënn ni li ma nil mulkul yawma, ñëpp wet jaam yëpp daal di lay tontu lillahi waahidil qahar. Bu fajaree ñëpp taxawaat ni ko iyaaka yow dong naabudu la ñuy jàmm, wa iyaaka yow dong nasta'iinu lan yaakaar ndimbal. Sëñ Tuubaa nee na kooku lay sant, alhamdulillahi, sant naa Yàlla. Almujibu ki may waxanteel ku jege la. Sëñ Tuubaa nee na almujibu ki may waxanteel aji dege la. Yàlla waxoon yonent bi ni ko wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Moustapha, waxal sama jaam ñi fa inni naka man qaribun ku leen jege la. Te ujibu daawata daa'i, danaa nangu ñaanu ku may ñaan. Kon Sëñ Tuubaa nee na alhamdulilahi, maa ngi sant Yàlla ba nga xamante ni al mujibu mooy nangu ñaan, waaye zil qadar koo koy borom dogal yi. Kon Yàllaa nu dogalalal weeru koor, mu ne man xassanaa xéwalal nanu fadlan ngëneel bi laylatil qadar ci guddik dogal gi, te loole yëpp mi ngi ci biir weer wi. Kooku moo xamoon fa Yàlla teg yëf yi. Kon dañuy sañ a wax ni su nee weeru koor ñu ne weeru Sëñ Tuubaa. Mboole xeeti jaamu Yàlla boo mën a dégg, sunu borom mënees na koo fayle, waaye Yàlla nee na koor man Yàlla maa koy fayal. Man saama ramadaana imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min dambika.
Wa ma taaxara. Képp ku woor weeru koor ni nga ko war a wooree, sun borom neen danaa la jégal sa bàkkaar yu njëkk ak yu mujj.
Allahu akbar.
Kon weer wu tedd la nu nekk. Ci biir weer wi nag la am bis bu tedd bi ngay wax nii di ci poser question. Da di danoo mënta tudd yonent bi te kenn jaaru ci Sëñ Tuubaa. Ku fóotoon bëtt da ngay roccul bar bi fi dara dul dara. Ah, la teel a trouvé chose yi moom Sëñ Tuubaa.
Waaw.
Ki nu may bis bu tedd bii nu jëm di ko waxtaanee, moom la Sëñ Tuubaa waxoon: man sanna anal muntaqa mislun wara fa huwa xumrun qalbuhu man wira. Sëñ Tuubaa nee na man sanna, ku njort, anal muntaqa, naka yonent bi mii nga xamante ni moom la Yàlla waajal, moom la Yàlla préparé, mislun wara, mel na ni yéen mbaa benn mbindeef, ki ko njort, Sëñ Tuubaa nee na fa huwa xumrun, kooko dof la. Yamul ci ndof nag, qalbuhu, nee na xolam ba maa nu wira, amul leer. Ndax lan? Mu ni darajatul muxtaari xibbil mursili. Yonent bii ñuy bëgg waxtaanee, Sëriñ Tuubaa nee na dara jaam xibbil mursili mooy soppee képp ku Yàlla mos a yóbbu. Nee na biha, ci daraja yonent bi, itilaa ci la ñuy yëkkate darajaatu rusuli. Képp ku Yàlla mos a yónni, ci daraja yonent bi la la yónnee. Kookoo fi fer ak kéeféer. Mu ni hadama ma bannaahu kullullahi man jaal ila almuxtaari abdallahi. Yéeféeri Makka yi, laata lislaam di taxaw, yonent bi al islam di gane si àdduna, dan naan jaami xërëm. Amoon nañu yàlla ju tuddoon Laata, amoon nañu yàlla ju tuddoon Manaata, am yàlla ju tuddoon Uzza ak ñoomin seeni yàlla yooyee. Sëñ Tuubaa nee na keroog bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam gane àdduna, nee na hadama ma bannaahu kullullaahi, nee na hadama màbb na maa la nga xamante ne bannaahu tabaxaloon nan ko, mooy seen kër yooyu ñu doon jaamoo Yàlla, wut sa seen ay yàllay bopp. Man jaala ilal muxtaari abdullahi, nee na man jaala feeñal na wala def na ilal muxtaari ci ki nu tànn ki, abdullahi, muy doomi Abdullahi gii, waaye jaamub Yàlla bu set wecc la. Kooku la ñuy bëgg waxtaane.
Géero géer ñaa ngi nii daal, Muhammadu Rasulullah.
Abdallah baay ba Mustafa Amina yaayam xayrul anbiya, lu waay jàpp na be.